Ku lal bagaar, ku lal waxtaan foofu.
Maane may ñu waaw. Maane la, ok.
Ah bon.
Waaw.
Oui ma xoola ma ni sécurité.
Maanaam may ñu tuuti ñu dem, ok.
Waaw.
Waaw.
Léegi sécurité, est-ce que xam nga yaa koy jox sa bopp? Waaw, yow yaa koy jox sa bopp, nit ñi jox la ko.
Dëgg la.
Tey jii su ma ñëwoon dëkk foofu, dugg ci nit ñi, ku nekk ma xam ko, nuyu leen, ne leen man kat fii laa nekk, fexe ba jaxasoog ñoom.
Waaw.
Xam nga, yaa ngi dégg?
Waaw.
Est-ce que yow nit di nga wéet wéetaay boo xam ni même Nabou bu xalaatoon dara day xalaat sa dugganteeg nit ñi du fa xaj.
D'accord. Jimbori nag, bu loolu amee dañuy dem bi ñu mandat dépôt Nabou Leye. Naam, su ma juumul bi mooy ñetteelu fanam ci biir kaso bi, maanaam camp pénal. Mi ngi chambre 5, bokk ak 10 personnes ak moom mi 11. Naam, lu ñu jot a dégg ci ay information, nee nañ Nabou boobu ba léegi day toog di jooy. Ban jàngat nga ci am?
Waa, xam nga Abdou Khoudia, loolu jooy du ko faj de.
Waaw. Naam, bi muy dugg ñu bari ay prisonniers ñi ngi ko doon xool parce que siw gi mu siw ak li ñu ko doon jot a liir ki wax ni ci affaire yi la bokk.
Non, xam nga nit ñi ko doon xool, xoolee wuñ ko xoolu siiw de. Dañ ko doon xoole xoolu ku def.
Ku def.
Kan moo def? Ñu buñ déggoon mi ngi ci bunt bi, ñu génn seetaani ko.
Nabou.
Oui, su nit ñi foogee ci yow, yaa ngi dégg? Xool, suñu foogee ci yow nga def lu kenn musta def, dinañ la xoolee bët bu ñu musul xool kenn. Xam nga saar boo déggoon fii ñëppay ñëw.
Waaw.
Li ko taxoon di làqatu kër gu ne mu luye ko, li mu daj ci xaalis ci luye kër ak liñ ko làq lépp, lu ko ko yóbbee? Def lu kenn xalaatul.
Dëgg la.
Du dëgg. Tey Nabou, Yàlla nag moo yor dogalam di ko dogal. Mais ñi ko doon xool dañ ko xoolee xoolu ki def def bi, ki def jëf ji.
Jooy gi muy jooy boobu ba léegi.
Yaa ngi dégg?
Waaw. Ci biir prison bi, waaw.
Mais jooy yi Abdou Khoudia jaru ko.
Waaw, ba ay mbokkam sax ñoo koy consolé naan ko comme ni nga koy waxee nattu laak yu demee noonu, loolu tamit. Waaw.
Waaw, parce que xam nga ku ñëpp tifli da ngay tooy, te ku la sang doo set ba mukk.
Dëgg la.
Ke fu mu toll nii, Nabou fi mu nekk, Yàlla dong moo ko mën a setal bu dee li muy wax moom am na.
Setal, waaw.
Mais tamit man du ma rafetlu nga nekk fenn ak sa moroom yi ak say moroomi jigéen. Ñooñu ñu woo leen, enquête leen, bàyyi leen ñu dem, yow ñu téye la, nga continuer ba tey di ñu wax naan defuma. Xanaa police ak justice du téye ku defut.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ñu nekk prison yépp, kan moo leen téye?
Nañ ñoo leen téye.
Ki leen téye du nit. Oui. Koo mën a gis mu nekk kaso, li ko téye du nit. Xam nga lan moo la téye?
Lan moo la?
Sa jëf.
Dëgg la.
Mais kenn téyewu la. Ku nekk kaso téye, wax ma ko kan la? Kan moo la téye?
Sa jëf.
Ah?
Sa jëf xanaa.
Sa jëfa la téye. Léegi nag booy mere, mereel sa jëf. Booy waxtaan, waxtaanal ak sa jëf. Parce que gis nga sa biir jëf, yow sa biir jëf, si la nit di jàngee jëf jooju ba bu ëllëgee du daanu ci jëf. Nga buñ toll ni am na ñu xam ni Nabou Leye mooy seen maître actuellement nii. Ci lañ jàngee def ci seen bopp ba bu ëllëgee ñu yii nii du leen dal. Pourtant moom bi nga xamee ne Aziz Dabala dafa génn àdduna, nit ñu wër foofu. Taxawaay bi mu taxaw te amul benn pression. Lu tax mënul continuer lool?
Ci moment boobu est-ce que affaire bi jëlewu ko woon kaw?
Non, déggoo ma, ku xam ne nii kii sa xarit la, ngeen yàgg ànd.
Pourtant tamit Jimbori, loolu ñu bari sénégalais ñu ngi koy wax.
Waa xaara xaara ma wax la ñu tay.
Waaw.
Ku xam ni kii sa xarit la, nga xam ni dootoo ko gisati.
Waaw.
Ñu ne la ay jamat la ak ni mu mettee ak xaritoo ni mu jegee.
Wallaahi.
Xarit nga xam ni léeg-léeg day toll foo xam ne day gën doomu nday sax. Yaa ngi dégg?
Wallaahi day Tout à fait.
Kooku amoo benn pression. Loolu ak dafa loolu bu dee daf ko àbboon nit, est-ce que kooku du ko ko delloo mu yóbbaale ko fële?
Maanaam D'accord.
Jooy jar ko.
Maanaam jooy yi muy jooy ci biir prison bi, bu fekkoon bisu bi di am nu mu dëgëree woon, da nga jàpp que moom la war a yóbbaale fee.
Non, bële moo jooy fële la woon.
D'accord.
Jooy bu amul foofu, bu amee fee ban sens la am? Fee nga xam ne caméra yeeg yëpp tiim nañ la, nga waroon a def lépp. Wax dëgg Yàlla defoo ko. Fee nee nga xam ne dara tiimu la fa, nga ko fay defee, ban sens la am?
Ba pare ne ku war a dee day dee, lan ngeen di jooy?
Non, ku war a dee day dee.
Waaw.
Mais dama ni, ku war a dee day dee.
Waaw.
Mais Yàlla dafa am ñu xam ni, nga baal ma, Abdou Khoudia, est-ce que xam nga tubaab yi dafa am benn affaire bu garaaw bu ñuy def?
Mooy.
Bu at bi jotee dañ naan cigarette rey na nangam.
Waaw.
Siburu rey na nangam. Yàlla rey na nangam.
Waaw.
Agression rey na nangam.
Waaw.
Kon buñ defoon bilan boobu, ndax Aziz day dugg ci bilan bi Yàlla rey? Aziz Dabala du dugg ci bilan bi Yàlla rey.
Bi Yàlla. Dëgg la.
Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la.
Ma ni at bi bu jotee dañ naan nangam.
Waaw. Waaw, tout à fait.
Rey na nangam. Agression rey na nangam. Rey na nangam. Yàlla rey na nangam. Bu ñu defee bilan boobu, ndax Aziz Dabala ak Waly dañuy dugg ci bilan Yàlla wala ban bilan la ñuy dugg?
Ban la ñuy dugg?
Ah, bilan agression la ñuy dugg. Kon Yàlla rey ko fi.
D'accord.
Yàlla rey ko fi. Kon nit waxin la. Déggin la laaj.
Waaw.
Moom léegi na xool bilan bi Aziz dugg.
Ndeysaan.
Mu noppi.
Bàyyi jooy yi.
Non, bu doon man la man. Wax dëgg Yàlla. Te mënuma laa dugal ci bilan Yàlla. Parce que fii xoola lenn dong moo fi rafet. Mooy li Yàlla rey. Xam nga Yàlla day damm te fenn du naaj. Est-ce que xam nga mort normal ak mort boo xam ne nii nit a rey? Est-ce que xam nga néew bi nu muy mel? Néew bi gisoo tey bu Yàlla reyee normal, boo gaawul tàllal da ngay damm yax bi. Est-ce que xam nga loolu? Xam nga ko?
Waaw.
Nit bu dee nii fekk Yàllaa ko rey, bu ñu bëggee tàllal loxo bi dañuy damm loxo bi. Xamoo loolu kon?
Si.
Buñ lay takk.
Waaw.
Xam nga lu tax nit di dee rek ñu gaawantu takk ko?
Waaw.
Mais bu fekkente ni nit moo rey ci loxo nit, fii ba ñuy suuli yaram bi foo ko jëmale mu jëm fa.
Ah bon?
Xam nga loolu kon? Mort normal. Danga naan kàdd comme lii. Mort boo xam ne nii sa morooma la rey. Yaram bi mu jëm fa.
Loo tax autopsie am pour ñu mën a yombal.
Dañ koy xam, dañ koy xam. Loolu kay sax bul sonn. Kon yow xoola, Yàlla dalaa wan ni moom rek moo war a rey. Ba pare Abdou Khoudia, est-ce que xam nga ba benn bakkanu nit ñaata gëléem lay moo koy représenté?
Ñaata?
100 gëléem. Parce que Abdallah papay Mohamed biñ koy njot jotu jot si 100 gëléem, 100 gëléem saa boo ko reyee mooy représenté, mooy rey nga benn bakkanu nit. 100 gëléem buñ la ko joxoon tey nga tëddal ko di ko rey, boo reyee 50 mbaa 30 da ngay noppalu ba suba.
Waaw.
Kon bakkanu nit ni muy oyof noonu lu diis la. Xoola fooyee sa moroom, xam nga fan la déparé?
Mooy.
Mooy fooyee sa bopp. Parce que boo ko xoolee nii war nga def sa xel ni li ngay yëg lay yëg.
Mais ñoom est-ce que bu ñu xamoon ni rey Aziz Dabala bi Jimbori fii lay toll, est-ce que dañ ko def? Parce que rey koo xamante ni moom mi ngi tëdd di ko ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana ak Waly.
Waa xam nga Waaw.
Mais maanaam ñi ko rey daal mun naa ne coow bu leen topp, est-ce que buñ xalaatoo nii lay demee dinañ ko def?
Waa mais.